Wàllu njàng ak njàngale, dañuy dem ci école maternelle Sélé Diouf nekk ca diwaanu Jolof. Atum 1998 lañ ko sañcoon ba léegi. École bu baax la nag, tàggat ay boroomi xam-xam, waaye 2014 ba léegi nee ñu ay jafe-jafe kese la. Ñu dem seetaani ko, ànd ci ak Mamadou Moustapha Ndiaye.
Ñu ngi ko fi installé à 91.
Mu mel ni élément bi jàppandiwul, mais ce n'est que partie remise. Alaaji Malick, dañuy dem ci revue des titres, ànd ci ak Chérif Dia. Aywa, li ci yéenekaay yi, Chérif lañ ciy àndal.
Jërëjëf Faty, ñu tàmbale koog yéenekaay bi di L'Observateur, daal di seq waxtaan ak colonel Abdoul Aziz Ndaw mi retraité ca gendarmerie. Moom nag force occulte yi nga xamante ni kon boo sàgganul daal yoon la pour am terrorisme naax saay wala mu ñëw fii ci Sénégal. Ba tax na kon président Macky Sall war naa rek jël ci ay matukaay, bu ko defee kon la xew ca Mozambique ba ay terroristes yi jël fa dëkk, loolu ba ñu am fii ci Sénégal. Tey jii sax Fati, ministre bi ñu dénk wàllu forces armées dina jàkkaarloog taskatu xabaar yi jëm ci face à face gouvernement bi ak yooyu taskatu xabaar, xëy na yëpp doon ko fa càmbar. Ñu wax tamit ci li nga xamante ni mooy directeur général Petrosen ak 12 bloc ci wàllu pétrole yi nga xamante ni kon am na ci loo xamante ni wax na ko jëm rek ci campagne ngir rek ñu daal di investir ay koppar ci boobee secteur jëm ci énergie renouvelable yi, ak ki nga xamante ni kon moom mooy xelal Diouf Sarr di chef de protocole am, ñaawlu rek taxawaayu xëy na ñoom seen camp boobu ak meeting yi ñu fi defa fan yi ak jamonoy mbas mi, jàppee ko arrogance. Ama Baldé ak Modou Lo tamit face à face ba ak jafe-jafe fa amoon, yéen kaay bi daan na ci ñëwaat ci na gën a yaatoo. Ñu wax ci wàllu vaccination yi ak tamit mag ñi nga xamante ni jot nañoo ñàkku, dafa mel ni seen xel dal na nan tiitee woon ginnaaw bi ñàkkoo tiitee tun ko, ndax rek kon am yaakaar ni dina am njeexital ci seen wér-gu-yaram. Journal bi di Enquête ñëw rek ba léegi ci dossier bu mu jagleel imama fii ci Sénégal, muy ñoom ñi ñuy jiite ci jumaa yi ak xëy na li fi am fan yi yëpp. Ba tax na kon ñëw na ci rek ak li nga xamante ni ngëneel la ci wantam yenn saa yi ay jafe-jafe. Loolu la journal bi daal di wax. Seydi Gassama moom ak Amnesty International ñaawlu Sénégal nin fi salfaañe ak yelleef doomu aadama ci biir réew mi. Président Macky Sall dalal waa Waalo yi, dafa mel ni kon ndëpp lañ doon amal fële ca palais de la République. Journal bii di Le Quotidien ñëw rek ci li nga xamante ni moom mooy prise en charge jëm ci agent de l'administration yu état bi. Dafa mel ni daal ak njuuj njaaj am na ci seen mutuelle ba. Ba tax na rek président ba jiite woon kon boobee mutuelle daal jëlee nañ ko fante, dafa ngooy ca siis ba ba léegi ne du fa jógee, ndax rek am na benn rapport audit boo xamante ni daf ko épinglé. Ñuy wax ci wàllu xëyum ndaw ñi ak tamit 60 milliards yi nga xamante ni kon DER décaissé na ko ngir jëm ci liggéey yooyee ndaw. Discours Seydi Gassama ba léegi rek ak tamit borom ñaari tur yi am ni si taxawaay bi nga xamante ne am na ci. Eumeu Sène moom it dafa mel ni mi ngi tontu kii di Lac 2. Journal bi di Soleil moom ñëw rek ci conseil des ministres ak dogal yéen fa jël ak yéen a jëm ci wàllu formation professionnelle. Mu mel ni kon fii ak weeru juin di jeex dina am réunion présidentielle, kon président Macky Sall moo koy jiite ngir ak ñu jagleel ko wàllu formation professionnelle fii ci Sénégal, jëm kon ci xëy na yombal ndaw ñi wàllu liggéey. Ak tamit président Macky Sall, gis nga ko noonu nga xamante ni mooy alerte bi muy sonné rek jëm ci ndaje mi nga xamante ni kon am na ci wàllu zone yi nga xamante ni kon ñu ngi leen tuddee ay agropole ak yu ni mel. Ñu wax ci journal bi di Libération, ñëw rek ci ki nga xamante ni kon moom ab directeur la doon jiite institut bi di Al Ouda, doon def ñaawteef di yàkkataani gone. Ba tax na kon daal am na enquête exclusive boo xamante ni kon Libération def na ko ci ak i témoignage yu yéeme yoo xamante ni xëy na ku lire journal bi di nga ko gën a comprendre. Beneen journal la ngi nii kon di Tribune, ñëw rek ci li nga xamante ni mooy rapport Amnesty International ci atum 2020 jàpp 2021. Sénégal dafa mel ci liste rouge bi la nekk. Li ko waral mooy fii àq ak yelleefu doomu aadama kenn respecté wu fi, ndax force de l'ordre yi di takk dari police wala gendarmerie ni bu nu xataalee yenn saa yi askan yi wala tamit liberté yi nin ko fi salfaañe, ak tamit li nga xamante mooy centre de détention yi ni ay kaso ni fa nit di sonne wala ñàkk seen bakkan, ak tamit borom ñaari tur yi, loolu lépp daal suuf si tamit nin ko fi accaparé. Journal bi daal di ñëwaat ak ndukkeel yi ni dellal général Lamine Cissé mi nga xamante ni nekkoon na fi CEMGA, nekkoon fii te ministre de l'intérieur ak yeneen ndomb tànk ci réew mi.
Mamadou Diop Decroix moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Walf Quotidien. Moom nag daal dina jàpp ni am réewam démocratie, bu dee Sénégal démocratie la, comme li ñu fi xewoon émeutes yi, normalement gouvernement bi dafa war a démissionné, wante dafa mel ni loolu gisuñ ko fi. Ñi fi ñëw nag di taal réew mi, dafa mel ni kon mënuñoo rek li nga xamante ni moom la ñu Yàlla may ci dëkkandoo bu sell bi, mënuñ ko fee jëlee. Loolu journal bu daal di wax ak Laurent Gbagbo bi nga xamante ni daal la ngay xaar moom neex na trop fële nga xamante ni moom mooy ci Côte d'Ivoire, nga xamante ni 10 at a ngi nii kon tegu fa tànkam ndax biñ ko tëjee kaso fële ca CPI. Journal Les Échos ñëw rek ci li nga xamante ne mooy procès bi jëm rek ci El Hadj Adama Balde bi nga xamante ni kon dañ ko jiiñ wàllu rey doomu aadama, ba tax na kon boo sàgganul perpétuité lañ ko dara tëj fële nga xamante ne moom mooy ca Afrique du Sud. Sidiki Kaba, ministre des Forces armées, tey kon dina def benn conférence de presse ci kanam 10 heures ngir rek xëy na ñëwaat ci bilan wu gendarmerie ci émeutes yi fi amoon ci weeru mars bi. Seydi Gassama moom itam mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di L'As. Situation droit de l'homme fii ci Sénégal, dafa mel ni Sénégal kon épinglé nan ko ndax rek ni ñuy salfaañee ak yelleef doomu aadama, rawatina nag borom ñaari tur yi tamit jàpp ni daal dañ leen war a aar. Moom la daal di yéenekaay bi daal di wax. Soxna Aïda Patra tamit dafa mel ni mi ngi ci xëtu yéenekaay bi jëm rek ci mbiram Adji Sarr ak yeneen yoo xamante ni xewoon na fii ci Sénégal. Macky Sall mi ngi teg pression gouvernement bi ba léegi. Mboobee Macky Sall moo nekk it ci xëtu yéenekaay bi di Source A. Mu mel ni rek jëm ci wàllu xëyam liggéey yi ak financement yeeg yu ni mel yu ndaw ñi, moom Père Noël la, rawatina ci wàllu Jolof ak tamit li nga xamante ni moom mooy fabrication jëm ci kon plateforme bi ndox Sénégal ak Mauritanie ci wàllu gaz. Mu mel ni kon am na mbiram loo xam daal doy na ca waar buñ sukkandiku ci yéenekaay bii di Source A. Jeexale kook tàggat yaram. Laata loolu kon Sud Quotidien ak meeting yeeg transhumance yoo xamante ni daal bëri na fii ci Sénégal fan yi. Ñetteelu mandat bi dafa mel ni daal mi ngi xeeñ bu sukkandikoo ci journal bi ak taxawaay bi nga xamante ni waa majorité ñi ngi ko taxaw fan yi. Birahim Seck bu Forum Civil moom it am na loo xamante ni wax na ko ci yéenekaay bi ginnaaw rek bi mu defee entretien seq ko ak suñuy naataangoo. Waaw, ñu jeexale kook wàllu tàggat yaram ak Record jëm rek kon ci Europe ak li nga xamante ni kon moom mooy coupe bi nga xamante ni kon mooy C3. Arsenal ak Slavia Prague ñoom ñoo war a daje tey. Gis nga ko ni kii Sima mi moom it boo sàgganu laal dana def exploit ndax rek moom mu ngay football fële nga xamante ni kon mooy ca équipe ba. Ak tamit kii di Mbappé moom moo nekkoon ci stade ak démb rek taxawaay bi nga xamante ne am na ko ginnaaw équipe am bi ñu fekkee Bayern de Munich fële ca Allemagne duma leen 3 bal ci 2. Mu mel ni kon 2 at a ngi nii ak 10 match ak 8 yoo xamante ni invincibilité Bayern. Mbappé kon moom mujjee kon dugg ci taarix. Ñoom Sadio Mané boo sàgganoon ñoom it ren dara duñ ko gagné. Ñu jeexale kook wàllu suñu làmb ak tamit ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé jëm rek ci yéene bi mu am ci Modou Lo, da koo bëgg a corriger ko daan ko après duma ko ba pare doog koo daan. Loolu la mooy ñetti triptyque yi nga xamante ni kon moom la bëgg yomb ci combat bi nara dox seen diggante.
Merci beaucoup Chérif. Presque 7h40 moo jot, ñu tàgg suñu bàjjanu gox Fatou Kiné. Amoon nañu mbégte. Alxamis incha Allah ak Astou Mbène ci beneen sujet santé.